Seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte lool ci dajewaat ak yéen, mais dafa am lu doy waar ci dogal yi nga xam ne jël nañu ko ci aaye ko ay rassemblement ci dëkk bi. Ñëpp àndandoo applaudir, rafetlu ko, ànd ak gouvernement bi ci xeex bi ñuy xeex Covid 19 bañ mu yàgg te yaatu ci Sénégal. Mais situation bii dëkk bi nekk, faw mu yaatu te dina yàgg. Benn bi mooy dañu wote taxas genn wet, ndax dafa mel ni dañu yàkkamti te précipité lool lool dakkaluk rassemblement ci jàkka yi ak jumaa yi. Moo nekk kenn contre ko woon wala bariwuñu, mooy li tax dogal bi daanu ci seen kaw. Ñu gaaw lool itam ci dakkal daara yi, ku nangu ñu accompagner la, yóbbu la fi nga jóge woon. Gaaw loolu itam ci ramasser xale yi yelwaan ci mbedd mi. D'accord, waaye bu fekkee ay rassemblement la ñuy aaye, pourquoi pas ñu boole ci supermarché yi nga xam ñoo nekk ci Sénégal? Pourquoi pas ñu boole ci marché yi nekk ci Sénégal? Mais aussi ñu wax itam ci gargote yi. Mënoo di aaye ay rassemblement ci dëkk, bàyyi supermarché yi di fees dell, ay oto yu bëree bëri, nit ñaa ngi ciy dugg niñ ci doon duggee. Bu ñuy dugg ak bu ñuy wàcc yëpp dañuy jonjoo di buuxante bunt yi. Loolu ñëpp ko gis, c'est-à-dire loolu constat la bu ñëpp def. Kon dajaloo gi, même bu fekkee amul ci jàkk yi ak jumaa yi, mais mu ngi am faneen. Kon pourquoi ñu teel a débuté ci jàkk yi ak jumaa yi, donte ñëpp ci àndoon ak ñoom ndax bañ wopp ji màgg? Mais kon lan mooy màggal wopp ji tey actuellement ci Sénégal? Lu tax wopp ji gën a avancé? Ñiy dee ñu ngi gën a yokku, ñi muy dal ñi mu gën a yokku, waaye ñi muy dal te xamuñu fu ñu koy jëlee, doon transmission communautaire bi gën a tiital ñépp, mu ngi gën a yaatu. Ma woon leen yeneen ci ay njombe yoo xam ni moo gën a doy waar. Boo demee ci gox-goxaat yi, fu mel ni ay Diass wala Kirène ak yeneen dëkk yu mel noonu, dafa am ay étranger yoo xam ne dañu fa am ay tool. Tool yooyu ñu fa am, dañu fay bay ay haricots ak yeneen xeetu garab yoo xam ni day am ay jigéen yuy jóge ci ay village ñëw di witti garab yooyu. Jigéen ñooñu, bu ñu ñëwee, dañu leen di segg, di leen tànn, rassembler leen ngir wax leen kenn ku nekk ban côté ngay jëm ci tool bi ak lan ngay witt. Mais jamono jooju ay rassemblement yu doy waar fu mel ni Kirène, fu mel ni Kirène, ay rassemblement yu doy waar moo fa nekk ci jigéen ñi witti haricot. Nga xam ni foofu bis bu fa musiba amee te ñépp ñi fay dajaloo doon ñuy jóge ci village yi, ku fa am wopp ji, boo ñibbiwaatee ci sa village, xam ngeen ni àdduna bu tukki lay doon. Benn mooy village yi amuñu ay possibilité ngir mën a teel a détecter li nga xam mooy wopp coronavirus. Imagine ngeen bis bu wopp ji eggee ci village yi, ban conséquence, ban musiba la mën a indi. Seetaan leen image yi ma di leen wan di situation tool tubaab xawma naar bi nekk ci Kirène, mooy tool bi ñuy wittee ay haricots. Ngeen xool jigéen ñi nañ fay def, di ngeen tiit yéen ci seen bopp. Xool leen image yi ak suñu ndaw yi nga xam ni ñooñu ko filmeel, yóndeel ñu ko.
Alors sama gars yi, gis ngeen lii la ñuy wax tool bi, toolu sinwaay yi nga xamante ne moo nekk fii Kirène. Ngeen gis ne que lii la état bi war a taxaw ci doomu séeréer si ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ci àll bi. Kon lii mooy problème bi nga xam ne moo nekk Sénégal fii. Gis ngeen situation bi. Bii mooy reportage bi nga xam ne bu gàtt boo nga xamante ne moom laa leen di defal, ndax xam naa ne bu ma duggee ci biir tam ñu tere ma. Waaw, situation bi moo nekk fii Kirène ci toolu tubaab bi. Gis ngeen, damaa xam ne nag bu ma duggee ci biir tam ñu tere ma. Waaw, gis ngeen avec corona, neen dañuy xeex corona. Waaw, li moo fi nekk situation bi.
Bu weesoo loolu itam, am na yeneen ci ay xeetu saleté, ay ñugu-ñugu, ay garage yu mécanicien, ay oto yu yàqu ci ay quartiers yoo xam ne dafa peuplé, mel ni ay Grand Dakar, mel ni ay Biscuiterie, mel ni ay HLM, mel ni ñaari tali. Xool leen image yi nga xamante ni bii ay oto yu gaare la, ay saleté, ay ñugu-ñugu nekk fu fees dell ak ay nit. Ndax dina épargner nit ñi ci ñu mën a aar seen bopp, mën a sàmm seen bopp ci wopp Covid 19? Kon xeex bi faw ñu gën koo tengal. Du tëj jàkka, du tëj daara, Waaye tëj fépp foo xam ni rassemblement dafay am, ba ci gargote yi. Nooy tëjee jàkk bàyyi gargote, nooy tëjee daara bàyyi gargote, nga xam ni non seulement rassemblement, waaye dafay ànd ak lekk. Xam nga, bu dee jàkk ak daara, da nga fay dajaloo di jàng, di julli ak di ñaan, mais gargote yi dañu fay dajaloo di lekk. Te gis nañu ko, situation yi ngeen gis, photo yi am ay ñaari tali, ay Grand Dakar, ay woto yoo xam ni da ngay xam ni fii salte paaj moo fa dajaloo ak ay microbe. Yooyu yëpp amaguñ ci solution, amul désinfection, amul benn opération coup de poing boo xam ni am na tey dëgër, boo xam ni mun na tax nit ñi mucc ci. Même bu ñu takkee ay masque, xëy na masque bi li ñu ci jublu mooy yoon yi nekk ci kanam di bët, bakkan, gémmañ, nopp. Xëy na yooyu microbe ci la gën a gaaw wala ay virus ngir mën a dugg ci yaramu nit ki. Mais nit ki ci boppam, comportement am moo koy musal ci wàllu virus ba nga xam du ko dal. Mais loolu dafay ànd ci accompagnement wu gouvernement bi, ñu teg leen ci yoon bi nga xam ci la ñu koy xeexe. Waaye xet gi lay na ñu tëj jàkka. Ñaata jumaa la ñu toog julli wuñu ko fii ci Sénégal? Ñaata waxtu julli la ñu jëlal fii ci Sénégal? Xel mën na koo nangu, d'accord, ndax bu fekkee Màkk sax la ñu julleewul jumaa, sàkkaa faneen garaawul. Bu fekkee Touba la ñu julleewul, bu fekkee Tiwaawan la ñu julleewul, ñu xam ni kon situation moo graaw. Mais bu ñuy aaye, dañu koy généraliser fépp fu nit di dajaloo, ba ci même way takk der yi nga xam ne ñoo ñuy sàmm, di yor suñu sécurité. Même souvent da nga leen di gis ci seen opération ci kaw tali bi, ñuy dend benn xeetu dendin boo xam ni dafay nekk rassemblement. Donc dafa mel ni ci sensibilisation, ci conscientiser, jéem leen a conscientiser ñoom nit ñi, loolu moo des. Kon nguur gi am na beneen xeex bu mag ci wàllu moral, ci wàllu jikko, bu mu war a gën a jiital nit ñi, def ko, gën koo def priorité, gën koo def fulla, bu fekkee bëgg nañu xeex Covid 19. Aw askan doo ko jiitee woote taxas genn wet. Des na nag, ñu ngi ñëwaat, ndax am na yeneen remarque yu gën a doy waar yoo xam ne def nañu ko ci situation bi ñuy xeexe Covid 19, ba ci sax ndimbal li ñu leen jagleel ci suñu ay yeneen i vidéo yi ñëwaat, incha Allah. Ànd leen ak MMD Média, abonné suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo, di weccu ak ñun xalaat itam ci ñu àndandoo ñun ñëpp xeex Covid 19. Coronavirus day wàllaate bu gaaw, te dafay reyaate, te dafay daaneel koom-koom, day indi jaxasoo ci askan. Ne ñëpp àndandoo joxante loxo xeex ko, waaye mu nekk xeexu dëgg.